Sëñ Cheikh, ñu taxawaat ci xibaaru bis bi, muy génnub àdduna xalif général des Layènes di Seydina Mouhamadou Makhtar Laye.
Benn ponk lay doon xibaar yi ak génnub àdduna xalif général des Layènes, amoon 75 ans. Ci ligne bi ñu ngi ci ak oustaz Mame Ndongo Laye. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, Laye Makhtar.
Voilà, oustaz, Sénégal yeewoo ak tiis tey ji ak génnub àdduna xalif général des Layènes. Kan la ñu ñàkk?
Ñàkk nanu jëmm joo xam ni Yàlla moo ko féete woon, cërale ko kër Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk doomi Seydina Mandione mi nga xam ni moo nekk ñaareelu xalifa Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk jëmm joo xam ni Yàlla moo jëloon ay jikko yoo xamante ni yu tumburanke la ci jamono, jox ko ko, defal ko ko. Mu nekk jëmm joo xamante ni ku ko ñàkk di nga xam ne ñàkk nga lu rëy. Ci loolu la ni fàttali jaam Yàlla yi ni jëmm ju baax, jëmm joo xam ni ku maanu, jëmm joo xamante ni dundam gi yëpp mooy fatu jaamu boroomam, ba ndogal bii ñëwoon ci moom di xalifa bi ñëw ci moom, mu yoroon xalifa Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko ci Seydina Baye Abdullah. Mu nekk jëmma joo xam ni tey axlu la yëpp ñàkk nanu jëmma joo xam ni dootuñu ko am, muy Seydi Mamadul Muxtaar, nekkoon xalifa Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfal. Du ñàkk dinañ jëlaat ci sunu yeneen i xibaar. Soxna Naata, ba léegi tamit ci xibaar yi, ñu wax la ni rek ne opposition parlementaire bi tey jii ci ngoon dina jano ak taskatu xibaar yi. Takku wàllu la ak ñenn ci député non inscrit ñuy amal seen daje taskatu xibaar yooyu ginnaaw adoption loi d'interprétation bi fële ca Assemblée nationale bu amnistie bi ak veille passage au premier ministre Ousmane Sonko fële ca Assemblée nationale, xam ni suba lay doon, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaar yi. Léegi léegi dañuy jàll ci la météo du jour.
Installé. Et chaque